Ci li nga xam ne moo di doxalinu réew mi ak la nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ne doxalin bi ni mel mën na ko ci soppi, ndax ab cohabitation bu jotee juddu fa nga xamante ni moo di ci pencum ndaw réew ma. Ci loolu yëpp nag, am leneen loo xamante ni moo ko jiitu, moo di lu jëm ci wàllum taxawaay ak li nga xamante ni mooy taux de participation bi nga xam ne tuuti na ba yegg ci lool. Ñu baree bari ci askan bi ñëpp daanaka moom la ñuy joytu. Teewul li nga xamante ni ci la ñu am moo di maître Madické Niang, ñu teewlu ko, moom tamit amal na votam ba noppi.
Fépp te maa ngi ñaan fépp ci réew mi mu mel ne fii ma ñëw mooy ma fekk fi jàmm. Ci sama turu bopp aussi, maa ngi ñaan Sénégalais yi ni leen nañu génn ñëw voté. Bu ma nekkee si yoon wi, maa ngi dégg leader yu bëri di jàmbat wax ni nit ñi génn nu voté. Kon kay ñi ngi ñaan ñëpp génn voté. Ñëw naa voté si jàmm, fekk fi ay représentant wu parti, yëf yi aw si yoon. Lii rek la ñu bëgg. Damay fàttali ñëpp nag ni leen kenn du gañe ko dul Sénégal. Su vote bi jeexee, kenn moo war gañe, mooy Sénégal. Mooy Sénégal jële fi ndam lu kawe, wane ni pays boo xam ni démocratie daf fi sax sax bu wóor, pays boo xam ni réew moo xam ni jàmm daf fi sax sax bu wóor. Moo tax maa ngi ñaan sama mbokk sénégalais yépp, képp kuy wut da ngay wut pour jariñ Sénégal. Kon nanu fexe incha Allah su vote bi jeexee Sénégal gagné. Pour Sénégal man gagné nag mooy lépp aw si yoon, lépp aw si jàmm. Sénégal ëllëg ñu génne résultat yi, suñu génnee ñëpp dem doxi seen soxla, man dem doxi seen soxla te dara te du am benn gàllankoor. Maa ngi fàttali aussi woote jàmm gi ma woote woon si julli gi. Nee naa leen Sénégal luy ndamam dëgg-dëgg, lu tax Sénégal mel nii te booba or amagul, pétrole amagul, mooy li mu doon réewu jàmm. Jàmm jooju nag ñun ñëpp ak ku nu mën doon, citoyen simple bi ma doon, acteur politique bi, chef de parti bi, ki jiite nguur ak ñëpp, dañu war fexe ba jàmm jooju sax bu baax a baax. Kon maa ngi ndokkeel askan wi yëpp te di leen wax ni nanu fexe ba Sénégal gagné incha Allah.
Maître, ki nga xamante ne mooy seen leader wala seen mentor, maître Abdoulaye Wade, ñibbisi na. Nu ngeen gisee loolu ak taxawaay bi?
Waaw, loolu nag xam nga man Yàlla def na ni am na lu ndigal ñëw na si man ba feeteetuma foofu. Maa ngi toog di déglu ndigalu sëñ Mountakha. Dama doon waaj samp sama parti bopp, sëñ Mountakha jox ma ndigal ni ma kat yow na nga war liggéeyal réew mi, gisuma la si ngay samp parti politique. Sénégal yëpp dégg ko. Ba ma joxee ndigal, ndigal loolu laa wéyee. Waaye nag lii ma def.
Voilà, mu ngi noonu, maître Madické Niang la moom.